Baay, maa ngi am jàmm.
Yaa ngi cool baax baax.
Maa ngi nii baay. Gën a baa ngi nii dëgër baay.
Affaire bi métti na de.
Billaahi. Ah. Ki lay woote baay.
Boy moo may woo nii. Ah. Allo bébé. Nakam? Non, ainsi maa ngi aéroport, sama copain bi ma la présenté woon laay waaw, moo war a teeru. Waaw, baax na, kon su ma ñëwee naa la taf si. Waaw, ok, léegi léegi.
Ah boy boy boy.
Boy, nañ dem boy, il faut ngay dox seen mind.
Ah, baax na.
Noonu fa demee rek.
Yow li ngay def. Yaay mën a koo def. Yow Jibi, li nga xam yaay ay ko.
Waaye yow kii la.
Ah Jibi.
Waaw, lu ñu aji wax ma, wax la man.
Non, non, bébé.
Yow la kan?
Yow dimbali nga ne ay wax ay bee fan. Ma xala mun a fen bu bëgg a dee. Yàlla la yow.
Yow la kan?
Man nga laaj bu ko lijjanti. Ma xala nekkoon fi di fen rek.
Boy, yow la kii kan la?
Eh, doo wax.
Boy, waxal mu gaaw waay.
Mun a fen bu bëgg a dee.
Yow la ñuy xaar, waxal mu gaaw.
Kii yéen a ngi fi nekkee, nekk fi di fen ci xale jigéen rek, nii rek ngeen fi nekkee. Yéen ñaar, yéen ñëpp yéen a jàmm.
Ah yow kon booy yow kon kii nga doon waxal yaa ngi aéroport.
Mun a fen.
Aéroport yaa ngi ci bopp.
Yaa ngi aéroport ni kon.
Kon
Yow la yaa ngi aéroport wala.
Non, non, bébé, bul ko jàpp.
Waaye dimbali ma ay bébé fan boo waxati bébé, xam nga lu ma yëgal, boo woo ci téléphone boo message fa laa yema yow may dégg.
Booy weere nga nag booy.
Wuy yaay sama sac ba wuy.
Ma nga teg fii.
Foo tegee sac bi, saaku jàmm nga yaa ko.
Ma nga teg fii grand.
Bàyyi sac Ñu wala bàyyi sac taxaw.
Ma nga moom. Ma nga moom.
Taxaw.
Damay liggéeyi booy.
Boy yow gaan yow yow gaan yow
Bu leen dem liggéey, yéen bàyyi sac bi. Bu leen liggéey waaye. Bu leen dama liggéey laa la wax. Booy, waaw baax na. Maa ngi xaar ba nga ñëw di jëlaat saaku jàmbur yi.
Dama rus ay mooy.
Waaye ne na ngeen faat aéroport.
Ragal ka ciki.